الحمد لله الذي بيده الأمر، فضل شهرا على شهر، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يعلم السر والجهر، ونشهد أن نبينا محمدا نبي الرحمة واليسر، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم المقر. Mbokk jullit yi, ñi ngi sant sunu Boroom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne ci loxoom képp la nekk, mbir yépp ci loxoom la nekk, mooy dogal mbir yi nam ko soobee. Moom sunu Boroom moomu moo gënale weer yi, moo gënal weer ci kaw moroomam, ci comme niñ ko gisee weer yi nga xam ne ci lañu nekk, muy weer yu tedd. Jóge nañ ci weeru Rajab, ñi ngi ci weeru Shaabaan. Buñ jógee ci Shaabaan, insha Allahu, ñi ngi dëgmal weer wi gën a tedd ci weer yi, muy shahru Ramadan al mubarak. Yal na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñi ngi seere ne amul benn buur bu dul Yàlla subhanahu wa taala, moom rek, amul kenn ku bokk ak moom nguur gi, moom mi nga xam ne moo xam li nëbb, moo xam li feeñ, moom sunu Boroom. Di seere ne Muhammad mi nga xam ne mooy yonentëb yërmande, di yonent buy jàppandalal mboolem mbir yi, yal na ko Yàlla dolli xéewal ak mucc, tabarkeel ko ak ñoñom ak i saxaabaam ak képp ku leen topp ci ak rafetal ak ngëm Yàlla ba bisub saxawaay ba tamit àllaaxira. Gannaaw loolu, mbokk jullit yi, ñu ngi dénk sunu bopp, di leen dénk ragal Yàlla, ndax sunu Boroom moo ne: "Yéen sama jaam yi, ragal leen ma, yaa ibaadi fattaquun." Mbokk jullit yi, bokk na ci saison wala liñ mën a profitoo ci ay topp Yàlla ak def lu baax, ak saison yi nga xam ne saison yu am barke la, saison yooyu da caa bokk, muy weeru Shaabaan wi ñu nekk, muy weeru baraxlu, ñu gën koo xam ci weeru baraxlu. Daa bokk ci weer yi nga xam ne weer wu tedd la, nekk weer woo xam ne nit ki mën na cee profitoo jëf ci ay jëf yu baax yoo xam ne dana ko jural njariñul àdduna, waaye dana ko jural njariñul alaaxira. Muy weer woo xam ne nag nit ñi dañ ciy faral di sàggan lool, ndax lan? Dafa nekk diggante Rajab ak Ramadan. Ndax xam nga ne Shaabaan muy baraxlu, ñaari weer yu tedd dañ koo séq, muy Rajab ak weeru koor, mu nekk ci seen digg. Léegi nag nit ñi dañuy farlu lool ci weeru Rajab, di ca góorgóorlu, di ca def lépp lu baax, ngir tedd gu mu tedd ak bokk gu mu bokk ci al ashhurul xurum. Waaye dañuy seetlu bu Rajab jeexee rek dañuy sàgganaat, mel ni ku tekki sunuy laxasaay, te fekk ne yoo dugg nañ ci weer wu gën a wu teddaat, muy weeru Shaabaan. Muy weer woo xam ne nag kenn du ca farlu lu dul ku Yàlla defal tawfiq ngir nga mën a am ngërëmam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan bëri lu muy woor lool ci weeru Shaabaan, ba sax lim daan woor ci weeru Shaabaan, muy weeru baraxlu, daawu ko woor ci yeneen weer yi. Boo demee ci Sahihul Buxaari ak Sahihul Muslim, Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nettali na, doonoon soxna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan woor ba ñuy wax ne dootul dogati. Daf daan woor ba ñuy wax ne kii dootul dog, waaye léeg-léeg day dog bañ wax ne kii dootu woor. Waaye mu tekke ne musumaa gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy matal aw weer woor ko ba mu jeex lu dul Ramadan. Waaye nag weer wu mu ëppoon lu mu ko daan woor mooy Shaabaan. Weeru Shaabaan moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëppoon lu mu daan woor, muy koorug naafila ngir di ko waajalee weeru koor. Bokk na ci njariñ yi nga xam ne mooy njariñu baril woor ci Shaabaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne weer la woo xam ne nit ñi dañ cee sàggan, te weer la woo xam ne sunu Boroom daf cee yëkkati jëfi jaam ñi mu jëm ci moom. Maanaam mbooleem jëf yi nga xam ne jaam yi ñu ngi koy jëf ci kaw suuf, mi ngi yëkkati ku jëm ci sunu Boroom ci weeru Shaabaan. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne saxaaba yi gis nañ muy faral di woor ci Saabaan lu bëree bëree bëri, loolu daf leen a jaaxal, ñu laaj ko ko, ne ko: "Yow daal dañu lay faral di gis Saabaan nga koy dàkk di ci woor lu ko, di ko faral di woor, di ci woor lu bëree bëree bëri." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral leen ne leen, ndax Usaamatu bnu Saydin radiyallahu anhu moo ko laaj, mu ne ko: "Man dama laa gis ngay woor ci Saabaan loo xam ne doo ko woor ci yeneen weer yi." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Weer la woo xam ne nit ñi dañ ciy sàggan, ndax lim nekk diggante Rajab ak Ramadan, te weer la woo xam ne sunu Borom daf cay yëkkati jëf yi mu jëm ca moom. Man nag ma bëgg suñuy yëkkati samay jëf fekk ma ma woor, bi maanaa rek mu fekk ma ci jëf ju baax. Ndax jaam boo xam ne dañ laa wax ne la tey kat ngay dajeeg sa Borom, la shakk ci ne da nga farlu ci jëf ju baax. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne loolu moo tax may woor, ma bari lu may woor ci Shaabaan, ngir bu ñuy yëkkati sama jëf fekk ma ma woor. Ndax xam nga ne jëfi jaam yi sunu Boroom alxames bu jot, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla sunu Boroom day yëkkati jëfi jaam bi mu dem ci moom altine ak alxames la koy def ci semaine bi. Waaye nag dana ko def ci at mu nekk, at mooma nag mooy ci at mu nekk, at mooma nag la muy tombeel, weer wa muy tombeel mooy Shaabaan. Nga xam ne li nga doon jëf ci mbooleem semaine bi, jëf yooyu ñu ko yëkkati diggante altine ak alxames. Buñ demee nag ba at mi di jeex ci weeru Shaabaan, ci la ñuy yëkkatiwaat mbooleem jëf yëpp mu dem ci sunu Borom. Ci jëf yooyu ci la doomu aadama di texee, waaye ci lay ñàkk texee. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam damaa bëgg nag bu ñuy yëkkati samay jëf, jëfi at mépp fekk ma man may woor, fekk ma ci jëf ju baax. Kon mbokk jullit yi, woor weeru Shaabaan tegtal la ci ne sopp nañ bu baax nit ki di dundal ay waxtoom, rawatina waxtu yi nga xam ne nit ñi dañ ciy sàggan. Ndax jaamu Yàlla moom saa bu ko defee nit ki defee dana ko amal njariñ, waaye nag rawatina mu def ko ci jamono boo xam ne ñëpp dañoo sàggan, kenn bàyyiwul xel jaamu Yàlla. Yow soo profitoo ci jamono booba jaamu ci Yàlla day rëy lool fa Yàlla. Ndax saa boo xamee ne nit ñëpp dañoo sumbaxloo ci ak jaamu Yàlla, ngistal mën na caa yomb, wane sa bopp mën na caa yomb. Waaye saa boo xamee ne nit ñëpp dañoo sàggan ci ak jaamu Yàlla, yow boo ca góorgóorloo tuyaaba ji day rëy. Ala sabili misaal, jullik fajar, dagg say nelaw, ku ne xam ne ay nelaw ni mu neexee ci doomu aadama ak noflaay ba ci nekk. Ki dagg ay nelawam, jàpp ba set, siq ay jéego jëm ca jàkka ja, kooka tuyaaba ju rëy lay am ca julli googa mu dem ca mbooloo mi jullee ji ko fajar. Lu ko ko may, mën naa am keneen yeewu na julli de, waaye moom mooy ëppale tuyaaba. Lu tax? Mooy effort yi mu def ak waxtu woowu nga xam ne li ëpp ci nit ñi dañuy sàggan, moom mu fexe ba jaayanteeg bakkanam, yeewu, teel a yeewu, jàpp njàpp mu sell, dem ca jàkka ji julli. Kooka kee bu amee 1000 tuyaaba, mën naa am ka nga xam ne dafa nelaw ba ba set mi door julli, boo yoxee 10 tuyaaba lay am. Kon loolu li ko ko may mooy dafa bàyyi ba waxtu wa nga xam ne nit ñaa ngay sàggan di nelaw aka nekk ci seeni nelaw ak seeni bànneex, mu dagg ay nelawam moom dem jaamu ji Yàlla. Loolu ma wax moo tax saa boo xamee ne nit ñaa ngi sàggan, ku profitoo ci sàggan googu jaamu ci Yàlla, tuyaaba ji day rëy. Mbokk jullit yi, woor ci Saxbaan day bokk na ci koori ngàtt yi, ngàtta nga yi nga xam ne moo gën. Li tax mooy jege gu mu jege weeru koor. Ndax day mel ni rek ci misaal mooy bala ngay julli farata nga julli ñaari rakk wala nga julli ñeenti rakk, bala nga julli tisbaar nga julli ñeenti rakk, gannaaw tisbaar nga julli ñeenti rakk, ngir tàmmal bakkan bi, ngir tàggat ko bala ngaa dugg ci julli farata gi. Kiy woor weeru Saabaan it noonu la mel, taxawaay boobu la am. Day mel ni day tàggat boppam, waajal weeru koor bala caa dugg, ndax bu ca duggee mu mën koo taxawee bu baax a baax. Ndax bëri waa na koo xam ne koori ngàtta nga fonk ko, maanaam du faral di woor wooruk naafila, day bàyyi ba farata ji ñëw mu woor ko. Kooku léeg-léeg bu wooree wooru farata gi muy Ramadan dana métti ci moom lool, ndax bakkanam da ko daawul waajal di ko tàmmal di woor wooru ngàtta ngay. Rawatina nag ngay woor Saabaan, loolu da lay dimbale boo ñëwee ci Ramadan koor gi day jàppandi lool. Noonu la ko boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Ibnu Rajab waxee, nee na woor weeru koor day mel ni rek kuy tàggatu ngir waajal Ramadan, ngir bu ca duggee mu man koo woor woor goo xam ne du ànd ak benn coona, du ànd ak benn takalluf, daf koy def mu yomb lool ci moom. Waaye fekk na tàmmoon na koor nga xam ne da ca yëgee bànneex ak neexaay ga, da ko yëgee ci woor weeru koor. Loolu nag li koy maye mooy teel a tàggat sa bopp, ndax weeru koor weer la wu ñuy waajal, te ñu ngi koy waajalee nag ci weer wi ñu nekk muy Shaabaan. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax bul sàggan mukk ci loo mën a woor ci weer wi, lum néew néew bu ko xeeb, nga woor ko ngir royee ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nga woor ko ngir waajalee ko Ramadan mi nga xam ne dëgmal si na. Mbokk jullit di, weer wi di weeru koor, weeru Shaabaan, weer la woo xam ne nit ñu baax ñi dañ ko daan waajal bu baax a baax a baax ngir dugg ci weeru koor. Ba tax na sax lenn ci borom xam-xam yi, asalafu saalih, dañ koo tuddee woon shahrul qurra, muy weeru jàngkat yi, muy weeru kaang yi.
Nga xam ne moom bu weeru koor ñëwee, asalafu saalih, bu saabaan masaane ñëw, dañuy boole ñaar: dañuy woor, waaye di bëri lu ñuy jàng alquran ngir di ko waajalee Ramadan. Ndax umpale wuñ na weeru koor kat weeru alquran la. Kon koo xam ne Yàlla dogaloon na nga mënoon alquran, Yàlla defal la tawfiq nga mën alquran, bokk na ci li ngay waajalee weeru koor mooy di bëri loo koy jàng ci Shaabaan, ndax bu ñëwee nga mën koo taxawee di ko naafila. Moo tax nit ñu baax ña dañ ko daan waajalee moom weeru koor, dañ ko daan waajal ci Shaabaan, di ci bëri lu ñuy jàng alquran, waaye di ci bëri lu ñuy woor, ngir bu weeru koor ñëwee ñu mën a woor, waaye ngir ñu mën a taxawee alquranul karim. Mbokk jullit yi, bokk na ci ngëneeli Shaabaan gi ñu nekk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na buñ demee ba nisfu Saabaan, mooy 15 fan ci Saabaan, sunu borom subhanahu wa taala dafay sappu jaam ñi, mooy daf leen di yër, xool seeni xol. Képp koo xam ne xool na sab xol gisu ca ñaar yi, dana la jéggal. Muy lan? Bu xoolee sab xol gisu ca bokkaale, boole woog Yàlla dara dara dara. Ñaareel ba, amoo wenn dig sa di sa ak sa mbokkum jullit, maanaam jàppalante woo sa mbokkum jullit dara, su boobaa sunu borom dana la jéggal. Hadis bu wér la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Nee na bu ñu demee ba àgg ci nisfu Saabaan, muy 15 fan ci baraxlu, Yàlla day sëpp jaam ñépp xool leen. Képp koo xam ne gennuk bokkaale nekkul ci yow, ci li ngay def defal Yàlla, waaye gennuk mbañeel wala noonoo duxut sa digganteeg benn mbindeef, nee na sunu borom subhanahu wa taala dana la jéggal. Kon kan mbokk yi, ñun ñëpp war nañoo farlu gaaw, képp koo xam ne amoon na lu dox diggam ak mbokkam, mu gaaw ñu jéggalante te baalante ay xaq. Waaye képp koo xam ne it da nga daan def dara ci li la Yàlla digal di ko ca boole ak lenn, nga gaaw jéggalu ko ngir nga mën a am njéggaluk sunu boroom ci buñ àggee ci nisfu Saabaan. Yàlla na ko Yàlla defal. Mbokk jullit yi, bokk na ci li nga xam ne war nañ cee góorgóorlu ci weer wi muy Saabaan, mooy wax naa ko sànq, mooy waajalee ko Ramadan. Bokk na ci nag loolee mooy képp koo xam ne Ramadan wi weesu woon amoon nga ci bor, na nga profitoo ci weer wi di Saabaan fay ko bala ñoo egsi ci Ramadan. Kon képp koo xam ne boroom kër nga, moo xam waajur nga, moo xam boroom kër nga, yilif say soxna, yilif say doom, war nga leen a soññ, digal leen ñu fay li leen rawoon ci Ramadan wi weesu ci ay bori koor bala ñoo ñëwaat ci weneen weeru koor. Ndax lu ko may rek, soo fayut bor yi nga amee woon ci weeru koor wi weesu woon, ba weeru koor fekkaat ko fi, su boobaa da nga am bakkaar te fay ga du la wàcc, te boo koy fayit kafaara dana la ca war. Kon kenn ku nekk war naa soññ ak njabootam ci ñu farlu ci fay weeru koor wi nga xam ne moo leen rawoon daaw. Borom xam-xam yi dañuy wax ne weeru rajab mooy weeru ji, weeru saabaan mooy màndal, mooy weeru màndal la nga jiwoon, waaye Ramadan nag mooy weer wa ngay góobee. Moo tax nit ñu baax ñi dañ daal teel a waajal weeru koor, nga xam ne ca saabaan lañ koy tàmbalee di waajal. Moo tax dañ daan wax naan: sunu borom, Yàlla nag nu àggale ci Ramadan, allahumma balighna Ramadan. Dañ ko daan ñaan ay weeri weeri weer, ndax ndimbalul sunu borom la. Fekkee weeru koor ndimbalul Yàlla la, ndax liñ ci mën a profité ci am ko ci ay ngëneel. Kon Yàlla sunu borom subhanahu wa taala defal dégg ak topp, defal leen ko, may nu nu fekkee weer wu tedd wi nga xam ne moom lañ dëgmal, may nu kàttan ak wér bañ ko mën koo joxe ca nam na ko sante. Loolu yomb na ko. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazima li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Rabbana atina fi dunya hasana wa fi alakhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصل على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.